Salaamaaleykum, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di siyaar. Mbokk yi, ñu ngi leen di màggal. Yal na Yàlla def ci réew mi jàmm, yal na suñu Borom jéggal ñu te defal lay tawféex. Moment bi ñu toll, suñu réew am na ay problème, suñu réew am na ay jafeñ-jafeñ, waaye dant ci boole ak lu mën di xew di ñaan Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala. Ku ci ne fa nga nekk lay coonaam rek ngay dund, ku ci ne fa nga ne la fay bànnee xam rek ngay dund, ku ci ne fa nga ne la fa aw naqaram loolee ngay dund. Yàlla mi gis lépp te yor adduna bi, yor alaxira tey jagal, ñu ngi koy ñaan mu dàqal nu lor te xëccal nu njariñ. Man na ko, Yàlla na ko suñu Borom defal. Monsieur président de la République, assemblée bi lu ngeen fa yóbbu dina ko waxtaanee ak askan wi. Monsieur président de la République, assemblée lu ngeen fa yóbbu dina ko waxtaan ak askan wi. Réew moo xam ne li nga yor, ñi la ko jox ñi ngi fi, deewunu te naaxunu, looy décidé waat ci seen kaw war nañ koo mën a xam. Bu leen nguur wala benn feebaru nguur dar, bu leen neexaayu nguur fëkk, bu leen jamono yóbbu ba tax li ngeen waxante woon ak seen askan ngeen fàtte ko. Rikk waay, jàpp leen ci ba ku ne mën cee gis boppam. Rikk waay, jàpp leen ci ba ku ne mën cee xam liy njëriñu réew mi. Doomu aadama bu ne war naa xam njëriñul président. Doomu aadama bu ne war naa mën a xam njëriñul président. Lor gi amut solo ci askan woo wutoon ban jox la ko, waratunoo xam sag lor, sa njariñ kese leen war a xam, ndax njariñ dong nga leen war a def te waratoo leen a lor. Bu nattu ñëwee nag daanu ko nangu, bu nattu ñëwee daanu engagé wu nangu, ndax loolu Yàlla suñu Borom dogal. Yàlla Yàlla def ci réew mi jàmm, yokk xéewali, def ko mboolem julli ci barke Alxuraanu Karim.